Ñu door koo yëkkati naan dañuy noté rek, yàqalu leen dara, ndax loolu wat bu jaar yoon la.
Non, boo amee jaarul yoon.
Voilà, mu ngi noonu. Beneen bi topp nag, man li ma gëm mooy que ne ginnaaw bu wat bi jàllee ci loolu, ñun li ñu gën a yàqal mu ngi ci suñ biir.
Yéen waa APR wala yéen waa Takku Wallu?
Waaw, mu ngi ci waa APR, mu ngi ci biir APR. Ndax tey imagine lu toll ni représentant bureau de vote yoo xamante ni si mën naa ne li ñu fi am ci ay bureau de vote mën nañ ko wàññi, li ñu fi am ay représentant bureau de vote mën nañ ko wàññi.
Ñu jël kooku. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Ziar bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Ci sant bu baax.
Tur bi nan la ak fooy woote?
Maam Thierno Ba, Touba Gare Daaru.
Maam Thierno, Touba garage Daaru.
Président.
Maam Thierno, yaa ngi en direct.
Waaw, ñu ngi nuyu di rafetlu émission bu baax.
Jërëjëf.
Di nuyu Serigne Diop moom bu am engagement.
Maa ngi lay fay.
Nit ku baax te gore.
Ndeysaan.
Ku bëgg li muy def, ku gëm li muy def. Moom rek moo toog président ne ko loo bëgg, xoolal ay jooy la ko faje, amul soxla mu koy wax.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax ngëm-ngëm, xam nga loolu moo jëf ci jamono bi léegi. Nit ki da ngay jàpp rek te Yàlla tax, loolu si fekk nga xam ne mooy loolu.
Effectivement.
Waaye ci jàppet wut xaalis naxee yooyu noonu, Sénégal moo romb foofu. Ci jàmbaare lool, def na li war a def lépp nag, suñu morom moo ñëw ak dogalam rek, mais moom jàmbaar ci terrain bi. Jàmbaar la ci côté yi mu féete yëpp, muy transport beeg. Ndeysaan, da nga ko daan yërëm sax. Aussi di nuyu tamit suñu secrétaire général muy Ahmadou Bamba Xaadim Tall, nuyu Soxna Khalifa bu baax. Di leen encouragé bu baax a baax, di leen nga xam ne li ci kanam moo gën li ci suñu ginnaaw. Ñu ñaan rek.
Merci beaucoup, jaajëfal nañ ko. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, mën ngeen ànd ak ñun foofu, Serigne.
Moom it maa ngi koy nuyu moom maam Thierno, ñu bokkoon commission transport. Mu nekk nit ku am engagement aussi itam, ku bëgg lu baax, ku mën a defar aussi itam. Maa ngi koy nuyu.
Mu ngi noonu, kon mën nañu ànd ak ñun ba léegi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen ci jaaree rek daañu mën a ànd ak yéen. Yaa ngi doon expliquer li leen yàqal mu ngi seen biir.
Waaw, li ma ci wax mooy bi nga xamante ni si dem nañ, liñ am ci ay représentant bureau de vote fii ma toog jox mën nañ ko wàññi.
Ci département bi wala?
Ci département bi yëpp. Mën naa ne Daaru Xuddoos nga xamante ni sama xarit Talla Sylla moo fa nekkoon, mën naa ne moom laa mën a gis ak Kër Sëñ Ñaan Jóob ci loo xamante mën nañoo wàññi représentant bureau de vote ya fa nekkoon ne am nañ ko fa. Mais à part ça, ñu ci bari ñu ngi ci biir APR di ma dégg. Biñ leen joxe seen représentant bureau de vote dañ koo téye. Loolu mooy dëgg. Yóbbuwuñ leen, joxuñ leen seen convocation yi. Kon sabotage bi foofu la njëkki. Ñun bi ñenn ñi di liggéey ci biir coalition bi, ñenn ñi dañoo nekkoon doon yàq comme ni ko Sàmm Sa Kàddu doon defee, ñoom noonu lañ ko doon defee.
Léegi lu waral, loo jàpp ne moo waral lool?
Waaw, mooy soxor.
Dañoo nekk ci biir.
Te gëmuñu ko.
Te gëmuñu ko, wala dañoo nekk ci biir bëgg ci leneen te mënuñu ko ci am wala?
Li ma gëm ba gëm ko mooy xëy na ñoom ñi nekkoon ci biir te nga xam ne saboté kese moo leen doon neex tañ bokk ci APR. Xëy na tête de liste bi ci jëmmi boppam moom lañ bëggul mu gagné. Mais jàpp naa ne benn nit warta tax ñu sacrifier lu mat juróomi nit. Te tey jii nii am na ci ñoo xamante wallahi al asim billaahi bu ma doon joxe ndam, nekkuñ bokkuñ APR, mais ma jox leen ndam man moo ma gënal. Ku ci mel ne Xaadim Taal di ndaw lu am engagement, billaahi ndaw lu ñàkk ki ñaan ku baax. Ak ñeneen mën naa ko lima Xadi Fall, Sëñ Abdou Fata ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais xëy na soxor ñun li ñu xañ ginnaaw bu Yàlla suñu borom ñëwee ak dogalam, ñun li ñu xañ ba APR la ci biir APR.
Ci biir APR.
Waaw.
Ah, loolu de kenn mënu ci dara moom. Ban politique ngeen yor ci département bi? Parce que tamit APR depuis des années pour mu gagner ci département bi day jafe. Lan mooy seen problème en fait?
Waaw, problème bi moom mën naa ne jubu lay doon rek, ndax am na ci nit ñoo xamante ni ñu ngi gagné département bii te liggéeyuñu fi lu tax ñu mën ko gagné.
Nañ jël ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Suñ Modou lañ koy wax, suñ Modou Fall.
Sëñ Modou Fall, ñu ngi lay ziar.
En tout cas ñu ngi rafetlu émission bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu Serigne Diop boobu nga dalal.
Di ku baax ndeysaan.
Mhm.
Ku bëgg, ku gëm li muy def.
Ndeysaan.
Loolu mu wax nag moo nekk ci APR.
Mhm.
Élection yi buñ ko ñàkkee, mën naa leen ni ñoom dañoo war Macky Sall de.
Mhm.
Parce que ku ñëwoon ci campagne takku wàll bi, da ngay xam ni lu bari des na.
Mhm.
Xam nga nit ki da nga koy gëm rek te Yàlla tax. Parce que Macky Sall mu mënul jël ay nit def leen li ñu doon.
Mhm.
Ñu fal ku mel ci Modou Bara Dolly def ko tedd la ci nga da nga koy xeex xeex boo xam ne nii kenn mënu laa wax xeex bi li si nekk lépp daal.
Mhm.
Mais nag Yàlla baax na. Ngëm-ngëm daal moo jafe, moo amatul léegi.
Mhm. Jaajëf. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Serigne. Kooku daa mel ni xam nga ko de wala?
Sëñ Modou Fall de la wax.
Waaw, sëñ Modou Fall, waaw, moom daa confirmer li nga wax ci seen parti bi APR. Léegi dañuy dikk ci question bi ma doon la laaj léegi: lan mooy problème mu APR pour mu gagner département bi? Dafay jafe lool. Depuis des années yéen a ngi koy imposer, mais day échec. Lan mooy problème bi?
Waaw, dama ne la ay nit a ngi gagné département bi.
Mhm. Mhm.
Te ba fii may wax yow, du benn potondaa buñ def ci département bu tax ñu war koo mën a gagné.
Département bi.
Département bi yëpp.
Département bi ñu fiy gagné ay jàmbaar lañ de.
Déggoo ma da xam nga jàmbaar am na lu ko gën a wóor.
Mhm.
Def lu tax ñu ne jàmbaar nga mooy nga liggéeyal département wala nga servir leen dara loo xamante ni tax na ñuy wax. Dama ne ay nit ñu ngi koy gagné.
Mhm.
Depuis boobu ba nëgë ni si laa wax, depuis ñun bi ñu ko commencé ñàkk ba nëgë, ay nit a ngi koy gagné te amul benn mool boo xam ne teg nañ ko ci département bi. Kon loolu jàpp naa ne du politique, ndax tey bu fekkee ci côté liggéey, li fi président Macky Sall liggéey ci département bi, amul benn président bu fi mës a liggéey.
Mhm.
Su la neexee ma tuddal la bilan bi, wax la leen lu nekk fa mu ko def.
Danañ ci ñëw.
Kon d'accord, kon loolu jàpp naa ne ak jubu lay doon.
Mhm.
Am na ci ñoo xamante ni xëy na buñ la juboo jubu nañ la, buñ la jubul jubuwuñ la, loolu la rek. Mais jàpp naa du suñu yaafus, du suñu ñàkk a liggéey.
Ah déet, Mais est-ce que xam président Macky Sall li mu def ci département bi taxul ngeen mën a gagner département bi?
Waaw.
Mais yéen ñi nekk ci département bi, est-ce que yéen a ngi def li ngeen war a def ci département bi?
Def li ñu war a def daal rumbul.
Mhm.
Heure bu ñu demee élection, kenn ku nekk bàyyi lépp loo jàppoon, jël sa temps, sa lépp wàcc pour dem dagaan baatu askan bi.
Waaw, mais est-ce que loolu tamit politique la, politique boo xamante ni boo soxlaa askan daw dem ci ñoom, boo leen soxlawul bàyyi leen foofu?
Askan bi ñoom ñooy fii ci département bi, wax ma kan moo fi, ban politicien moo fi ne moo du doxe noonu. Nee ma di ah voilà, jeex na.
Non, man kay du ma promouvoir kenn, mais mais yor nañu.
Li nga xool ci APR rek moo nekk ci ñeneen ñi.
Non, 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 damay xam nga xam xam nga tey su ma ne woon
Li nga xool ci ñun rek moo nekk ci ñeneen ñi. Heure bu ñu soxlaa daal danañ daw dem ci ñoom, bu ñu paree da nga waat Dakar toog. Fii may waxee am na ci ñoo xam ne ñu ngi dem Dakar tëdd.
xam nga tey su ma ne woon. Waaw, xam nga tey su ma ne woon sëñ Modou Fall mii woote léegi nii jàmbaar la, jàmbaar la ci Touba, mu ngi def lii, mu ngi xam, maa ngi koy promouvoir.
Waaw.
Mais tey yow laa invité.
Waaw.
Léegi yow, ah, le fait que ñeneen ñi, xam nga ñeneen ñi ñu ngi fiy gagné, parce que ñun ñu ngi gis am ay bët di xool, xam ne am na ñuy gagné ci département bi. Mais yéen ñi nga xamante ne yéen am problème mu gagné fi, pas président Macky Sall, parce que président Macky Sall c'est le président de la République, moom la nekkoon, il était le président de la République, comprendre kon kooku am na posture bu mu taxawee ci Touba, am na lu mu fi def. Pas pour satisfaire na Touba, mais am na lu mu fi def. Mais yéen ñi nekk Touba représenté fi APR, mais seen taxawaay bi war a mën a tax ngeen convaincre askanu département bi pour que bu ngeen soxlaa seenu baat ñu jox leen ko, est-ce que loolu yéen a ngi koy def?
Xam nga, man population département bi ñoo ma gënal
Mhm, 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 mhm,
ay Macky Sall, ay Sonko, ay keneen ak keneen. Ba tax duma leen traité neen. Dama ne la 2012 bi Abdoulaye di ñàkk réew mi, Touba gi bokk na ci li ko wan ginnaaw.
mhm. Waaw, Touba moom dégg naa moom bokk na ci ñuy fal ci réew mi moom.
Kon jeex na.
Kooku rëcc na, mën nañu ànd ak moom ci 88 628 19 05. Waaw, ñëwal.
Dégg nga, 2012 bi Abdoulaye di ñàkk réew mi, Touba gi bokk na ci li ko wan ginnaaw, jox ko Macky Sall.
Mhm, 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 mhm.
Kon bu ñu xëyaatee xëy woon Macky Sall ginnaaw, loolu ba nag ni ñun mënuñ cee jàngal leen lu may seen gëm-gëm la. Dañuy def li nga xamante ni mooy seen choix. Nit ki nag choix boppam, kenn du ne ko lii waroo koo xalaat, ndax àddina li may wax tout le temps, loo gis ay xalaat koy doxal. Kenn ku ne am nga droit xalaat la la neex di ko def.
Waaw, mais man moom c'est APR.
Li toog nag, comme li nga wax nii, leen rek laa la ciy wax, lu wax mën naa la ko ci wax ci lu ndaw.
Mhm, mhm,
Macky Sall li war a defal département bi yëpp defal na leen ko. Bu dee ci côté ay cër, lim leen war a sédd, sédd leen ko.
mhm,
Xëy na nag ñooñu ñu sédd, ñenn ñenn ci ñi ma mën a wax tañ sédd leen, buñ amoon ngorog li leen Macky Sall jox ñu wàcce waat ko ci baas bi, xam ne askan bi tax ñu jox leen ko, kon xëy na du demee noonu.
mhm.
Mais nag li ma ko mën a traité, li ma ko mën a waxee mooy xëy na amuñ ngor, te it li tax Macky Sall jox leen ko, ñoom to defuñ ko fañ ko war a def. Nit ki nag mënoo di ko laaj mu di la jox chaque jour, te lim lay jox, li tax ñu di la jox, mënoo koo teg fenn fu ñu mën a gis. Nit ñi ñoom seen bopp dañuy téye seen bopp.
Su ma la dégloo, président Macky Sall li ko waroon digganteem ak Touba def na ko.
Bu baax.
Mais ñim fi teg ñoo ko yeggalewut.
Waaw.
Su ma la dégloo mooy ay représentant.
Ñenn ci ay représentant, du mën a ñëpp de, mais ñenn ci ñi nga xamante ni si ci jëm boppam ay représentant lañ, la leen war defuñu ko ci seen diggante ak Touba.
Ay représentant la. Maam président da leen daan jox ñuy lekk, su ma la dégloo.
Mën na leen a jox ñuy lekk, mën nañoo laaj ci turu Touba te duñu indi Touba. Xam nga tey ki nga xamante da laa defal lu nekk, benn tàcc fa, benn tàcc sànni dese ko, nga ñëw xëy saboote ko, kooku ci jëmmi boppam nekkul na nga ànd ak moom gëm-gëm, sa bopp tax nga àndoon ak moom.
Mooy lekk ba tey rek. Waa léegi boobu erreur nan la mën a dalee président Macky Sall ànd ak ay nit yoo xamante ni ñu ngi koy représenté ci benn gox boo xamante ni ku ñu jàppale ci élection mën nga am dara, mu baleen fa ñuy saboote te posé wul question lan moo waral mu am problème boobu.
Dama ne dama ne gis nga du erreur ci président Macky Sall. Gis nga waa jii fi toog, ñii fi nekk tey jii sax mën na leen a dal. Ki gëm ak ki gëmul mënuñoo ànd.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Naka jàmm ji?
Ba sant nañ bu baax, alhamdulilah.
Xam nga coalition Takku Wallu ay warantekat lañ. Ndax ñoom ci élection présidentielle ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall dañoo taxawoon xeex Karim Wade ba jiñ ko ak ndëmb, ñu xëyaat bëgg a àndaat ñoom. Sénégal moo leen baax war a ba pare, ñoom dañuy warante seen biir. Ki nga xam ne mooy seen tête de liste moom doon président bi jóge fii, loolu rek dafa doy ndam. Nga wëlbati ko waat duggaat ay tête de liste di wàcce sa personnalité, lépp ngir maanaam diaboliser Sénégalais yi. Ñoom nañ xawi te tëri nit ñi, dañ leen a baax, luñ mën a wax saful nit ñi. Nañ ñu dimbale laa war a suuli, bàyyi ñi fi nekk ñu liggéey réew mi. Buñ liggéey ñu jëlee leen fi comme niñ fi jëlee Macky Sall. Ñu naan ñoo Macky Sall, ànd ñoo Sonko, ànd ñoo Diomaye. Xam nga ka lañ àndal? Ku fi wax loo xamante ni dañ ko jëf, ñu ànd ak yow. Boo ko jëful, ñu jëlee la fi. Ñoom nag ñoo triandé xaalis Sénégal bi, sàcc xaalis réew mi, te mën tam dëmb wëlbati ko bëgg a ànd ak diaboliser réew mi, ñu kajji leen rek. Nit ñi dañ leen a baax. Ñoom nañ xam loolu, dootuñ fallu, dootuñ lekk ci soos bi, ci mbaxalu gerte bi dañuy sëggëre ba yomal xiyaam. Nañ pare. Jërëjëf.
Jërëjëf, jaajëfal nañ ko. Mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen ànd ak ñun foofu, ngeen participer seen émission Jeunesse consciente. Voilà, daa mel ñu ngi woon ci, comment dirais-je, ci seen représentant yi fi nekk ak président Macky Sall. Man dama jàpp ne loolu erreur président de la République la, nga am ay représentant ci gox boo xamante ni ku mu jàppale ci élection nga am dara. Léegi moom mu mën a toog gox boobu am problème pour am confiance ci moom wala am satisfaction ci moom te posé wul question lan mooy problème bi. Te yéen ñi ci biir département bi xam ngeen problème bi aussi.
Xam nga erreur amul foofu ci président. Xam nga lan moo fi nekk? Ngor. Gis nga ngor bu deñee ci yow, dara desitut ci doomu aadama. Boo ci gu ngor boo ko génnee, ñaar yi boo ko génnee ci doomu aadama, dara desitut, muy ngor ak jom. Nit ki soo wéetee da ngay gore, soo wéetali ko da ngay gore. Bi président perte yëf yi, biñ perte yëf yi sax laay wax ak léegi, ñaata doomu aadama nga xam yoo xamante ni ñu jege woon président Macky Sall lañ, yu xëy wan ko ginnaaw dem. Te ma gëm ne fii ba 2029 seen ngor, seen dignité, seen honneur waroon na leen nag jaral ci jëmmi boppam ñoom ñu toog.
Waaw, mais est-ce que loolu tamit goree di la nga ànd ak nit muy gouverner di gouverner ba dem ba askanu Sénégal ne ko sa mandat jeex na, demal, ñoom ñu amaat beneen gis-gis politique, est-ce que loolu tamit war la?
Ah d'accord, xam nga man gore di laa ko teg. Ndax xam nga tax ma teg ko gore di? Mooy gis nga Ousmane Sonko. Li ma gëm mooy ànduma ak moom. Te mooy dëgg. Mais ku ko naw laa ci benn côté. Li ma ko nawee mooy bi mu ñëwee ci département Mbacké, li mu wax rek dafa doy sëkk. Woowuma kenn. Kon déjà ñi nga xamante ni dañoo dem, ñoom ñoo fekk. Léegi naka ngay ñëwee ne tey lii baaxul, suba nga mën a xëy suba ne lii baax na, dëggal ko?
Ah mais yéen loolu def ngeen ko, yéen waa APR.
Muy ñan? Fu ñu ko def?
Seen ànd ak PDS, bu ngeen taggee PDS tey, Démb ngeen xasoon leen, tey ngeen ne baax nañ, ñoo gore, mais loolu tamit doo comprendre.
Est-ce que mës ngaa mën nga maa génneel benn image boo xamante ni si gis nga benn après bu toog ne PDS baaxul wala PDS nangam?
Élection présidentielle yi.
Waaw.
Yéen xas ngeen fi PDS, PDS xas leen fi.
Déedéet, déedéet,
PDS na yéen a ko tee bokk élection.
déedéet.
Yéen ngeen ne ah yéen.
Loolu d'accord ma de, d'accord ma de, d'accord ma de. Xam nga man li ma bëgg mooy bu ñu dee wax dañuy wax li nga xamante moo fi nekk. Dëgg la mus dëgg la dëgg la.
Mais man li fi nekk laa li fi nekk laa leen di wax de man.
Ñu ngi tàqali ko woon ak ñoom 2008. Su ma ne ñu ngi tàqali woon 2000 ñoom 2008, mooy 2008 la président Macky Sall tàqali woon ak président Abdoulaye Wade. Ba 2024 ñu àndaat. Lu ne xew na fi, d'accord naa. Mais quant à ay comme ça nii nga xamante ni transhumance yi bon yii nga xam jaam yi nga xam noonu lañ demee nii, maa ngi koy door a gis ma.
Non, yéen defal ndànk, yéen waa APR wala yéen waa Benno Bokk Yaakaar, yàgg ngeen a tàkkale PDS, surtout nag intercoalition bi. Xaw ma takk nuñ ko wax, yow takk wa Yewwi Askan Wi, xaw ma voilà.
Intercoalition ban?
Foofu moom li ngeen leen yàq sax, man damaa yaakaar ne maam du ngeen ko rappelé waat tuuti bu ngeen dellusiwaatee tey ngeen àndaat ak moom joxante loxo, tey ngeen jëlaat Sàmm Sa Kàddu, dóor leen ay pic, jël ta.
Déedéet, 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 déedéet.
Non non politique.
Xam nga da nga ne coalition Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi nekkul woon PDS rek.
Non, mais yéen da ngeen nan tàkkale PDS.
Do de bu la tàkkale, non, xam nga tey man su ma demee bay wax ci coalition, man coalition lay wax, mais pas man ay parti nangam.
Hmm?
Man su tey jii Fallou bu defee keneen coalition, man su may tiiree ci coalition bi lay wax, mais pas man a Fallou.
Non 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 non.
Man musuma gis, man laax nangul ma sama gis-gis.
Yow waa d'accord, nangu mosoo gis.
Waaw kay, nangul ma sama gis. Musuma gis, musuma gis, musuma dégg fu benn après si toogee di xas PDS.
Mosoo gis wala mosoo bëgg a gis. Mosul am.
Man musuma ko, waxuma musu am de, dama ne musuma koo gis. Man am naa ci droit wala?
Dinaa la ko wan.
Ah kay, jeex.
Dinaa la ko wan léegi.
D'accord, wan ma ko soo ko ne ma xool ko ndax ma gisee ko ci yow.
Après dinaa la ko wan pour déedéet, doo ko gis ci man. Xam naa ne man su ma la ko wan sax xam naa ne yàgg nga ko gis.
Non, boo ma ko wanee ma gis ko.
Yow yaa ngi ci langue gi di yaa ngi ci langue politique gi, xam nga li fi xew.
Waa d'accord naa, mais ba ma ko wanee ma gis ko te su ma ko gisee dinaa dëggal ne Fallou war na ma ko, gis naa ko.
Léegi bu ñu dikkee ci desee ba tey ci département bi, élection législative yi ñëw na, gàtt gàtt 13 maires jóg dem fekki Pastef, rejoindre liste boobu. Loolu moo xam naa moo leen gën a rey nag moom ci département, loolu moom moo leen gën a rey. Nan nga jàngate loolu aussi?
Ni ma ko jàngate daal mooy ñañ fekk ji bu yeboo ñu amum tiit ci seen bopp.
Mhm, mhm,
Ku mën a xëy ànd ak nit 12 ans mu defal la lu ne, jàppale la ci lu ne, mu ñàkk matagut 7 mois nga dem jàkkaarloog ñi nga xamante ñoom la doon xeexal, yéen ñi ñam fekk ji bu yow ñu tiit seen bopp. Mooy li ma la wax sànq rek, Ousmane Sonko ko naw la, ndax ba mu mënee taxaw daal àddina sépp di ko xool, mu mën a taxaw yëkkati loxoom ne wowuma kenn ku ñëw yaa ñëwal sa coobaree bopp, moom la dinañ tiit seen bopp. Te nag xam naa ne nag ni ma ko gisee ci discours bii, ku teel a jël ay décision la.
mhm.
Waaw, déglu naa ko, ku jël ay décision la, ndax li tax ma gëm ne ku jël ay décision la mooy prévoir na ne carrément ci boppam ñii moom ñoo raw takku naanaa, fu ñu dem mën nañ faa ruus.
Déglu nga ko. Mhm.
Noonu laa ko jàngee te man.
Da nga jàpp ne da leen di génne fi ñu nekk.
Non, waxuma da leen génne, mais imagine tey ku mën a taxaw doon wax, doon wax, doon jàkkaarloog Pastef di wax lu ko neex, di leen yàq lu mel ni xeme, tey nga mën a xëy un bon jour dem xaw ma nag lu xew ba nga dem summi sa mbubb ci moom, mais loolu lu garaaw la.
Ah, li xew kay xam ngeen ko, mooy askan bi ñooñu lañ jox bopp léegi.
Mais askan bi leen jox bopp, pourtant ñoo la joxoon bopp.
Waaw, dañ ko rocci.
Pourtant ñoom bi ñu nekk opposition dañoo am ngor, am dignité, toog jàpp seen bopp, fekk jiwuñ kenn, di xeex seen xeex ba yëfi ñëw. Yow nag amal jom ak ngor, toog continuer. Loolu la ñu nawee nit.
Hmm,
Man loolu laa gëm. Man de li ma gëm ne toog naa ko ci APR, Macky Sall di ko gouverner, man de gëm naa ne tey bu fekkoon ne tey opposition laay continuer, man damay dee ci opposition.
mhm. Yow.
Man sama gëm-gëm mooy damay dee ci opposition, man pas mooy jug di leen jàppale ak luñ mën a yor ak luñ mën def ak luñ mën a wax. Man loolu doyal naa, ndax ngor gañ amoon ba toog di xeex daal, man dinaa am ngor googu toog fexee xeex ba jotaat ci. Man loolu laa gëm.
Hmm. Ban liggéey moo des actuellement ci département bi ak yéen? Parce que APR moom tas na moom. Xanaa créé waat beneen.
Déet, déet, tasut de.
Tur wi rek a fi des, waaye nit ñi moom dem nañ, ñee ngi ci jàmm ak njariñ, ñee ngi fële, tas nañ moom.
Tasut, tasut de.
Fi mu toll nii kay tur bee fi des léegi.
Déedéet, déedéet.
Lan ngeen defaat? Lan mooy liggéey bi? Ndax da ngeen di sampaat leneen wala da ngeen di changer tur bi? Parce que déggoon naa mu koy junj, waa ji di koy junj seen kii président.
Dañuy wax rek APR dama ne APR moom li ma gëm mooy ñi nga xam ne ña nga fa te gëm président Macky Sall ba nii may wax gisuma lu leen di tàqale ak ñoom.
Nañ ko xoolaat. Ah, moom moo def communiqué bi. Ban liggéey nga jàpp ne moom ngeen mën a liggéeyaat pour duggaat ci xolu askan bi?
Bari na li suñ kanam.
Parce que askan bi moom wax dëgg Yàlla moom fi Fi mu toll nii war nañ leen ginnaaw.
Déet, li Bari na.
Liggéey.
Dama ne li ñu war a liggéey pour nekkaat ci xol askan Bari na, du li ñuy toog ci rajo Dama ne Dama ne nit daal du dem guerre taxaw ci pénc na arme laar moom laay xeexee ji, mais gëm naa ne daal fii ak li des ci suñ kanam, yaakaar naa lu ñàkkoon li ma gëm nag, li ma gëm man laay wax de.
Yombul. Bari na kay, bari na kay. Ndax yombut.
Ba tey jàpp naa li ñàkk dinañ ko dab.
Ndax APR bu département bi pare nañ pour falaat président Macky Sall 2029?
Ah bien sûr, Macky Sall buy bëgg nim ñu joxe ñëwoon Amadou Ba ci élection yi jàll, ñu topp ko.
Ah, topp leen ko de.
Tey Dama ne kan moo ko topp?
Amadou Ba.
Ci département bi kan moo ko topp?
Amadou Ba da ngeen a tasaaroo.
Bi ñuy dem élection présidentielle laa wax de, waxuma ci législative.
Présidentielle dañ ne Amadou Ba rek APR tas.
Déedéet, ci département bi laa wax de, xaw ma feneen.
Moom xoolal, moom bu naree daan rek taf ko ci bopp.
Non, fi ma dëkk laa mën a wax.
Ah, fi nga
Mais fi ma dëkk mënu ma fa wax. Mais dama ne la niñ ko nim ñu ko joxe woon ci département Mbacké bii ne Amadou Ba la, ñun ñëpp ñu jóg ne ginnaaw Amadou Ba la. Suba bu woddaatoon aw béy ne béy wii la ñu topp béy woowu.
Lan moo tax lool ndax?
Ñi ko gëm laa la wax de.
Parce que man dama fee gisoon waa ji joxañ ne kee la, ñëpp daw dem ci kooku. Mais lan moo tax ngeen amaat courage u falaat président Macky Sall?
Mais président Macky Sall, gis-gisam ci réew mi ak ni mu fonkee réew mi, ni mu ko maîtriser, ni mu ko téye ci loxo.
Ak lim fi yàq.
Yaa ngi dégg ma, yow yaa gis loolu, man li mu defar laa gis, nangul naa la sa gis-gis, mais li mu defar ci réew mi, li mu ci liggéey ak gis-gisam, Jàpp naa ne ci jëmi boppam bu soxlaa dañuy jug pour topp ci ginnaaw, delloo ko delloo buñ ca boy boy ga.
Danañ ci ñëw. Ah, mais est-ce que ak formule bi ngeen toogee yéen maanaam Sénégal ak ni fi APR mel actuellement, ni mu toogee, est-ce que pare na, est-ce que en réalité mën na dem élection 2029 pour sampaat président Macky Sall?
Bu baax sax, bu baax. Gis nga, doo xool ka ne ñëw na pouvoir, perte na ko, dem na ñëwaat di ñëwaat pour jëlaat ko.
Non, loolu moom du problème, amuñu problème ci dem ñëwaat.
Xam nga Waaw, xam nga ñu amuñ problème boobu benn. Mais da ngaa war a jël avant muy ñëw pouvoir, 4 ans la créer parti, ñëw jël réew mi.
Non, loolu moom du problème Sénégal.
Lu tax du problème Sénégal? Am ñoo xam ne 10 ans lañ créer parti door a ñëw.
Xam nga Sénégal, xam nga Sénégal lan moo fi seen problème? Problème mu Sénégal du ku ñu xamul, parce que gis nañ fi ku génne kaso dem palais, yooyu du problème. Xam nga Sénégal ban problème la ñu am, wala ban problème la nit ki di am ci sénégalais yi? Mooy sénégalais yi ñam la ba pare, ba xam li ngay saf, ba yàbbi la, ah, nga ñëwaat bëgg ñu ñamaat la. Maanaam Sénégal problème boobu la am, bokkul ak ñamaguñ la nga nekk kumpa ci ñëw ni ñëw fal la, amul problème boobu.
Gis Gis nga sëñ Fall, lii am nii actuellement nii. Wallaay asim jox nañ Sénégalais yi leçon boo xamante ñu yeewu lañ. Gis nga li ma gëm ba gëm ko mu xoli Sénégalais yi boo leen ubbi woon, liñ lay wax mooy ñaar ñi buñ dellusiwaatoon ci réew, buñ laajee jox leen ko, muy président Abdoulaye Wade, président Macky Sall.
Lan lañ fi def ba?
Ndax liggéeyal nañ réew mi liggéey boo xamante ni si tey, def nañ ci réew mi loo xamante ni si tey, wallaay asim réccu lañ doon waxal Abdoulaye Wade naan ko maam dañoo juum, moo leen dal ci Macky Sall mi.
Kon xam bi ñuy fal Macky Sall dañoo toogal ne maam dañoo juum.
Déggoo ma de, mais bien sûr Sénégal moo mel noonu.
Kon xam nga loolu.
Dama ne moo mel noonu. Loolu mooy seen fort, moo mel noonu. Mais niñ juumee woon ci niñ ne woon dañoo juum, liñ ne woon dañoo juum ci Abdoulaye Wade, moom lañ juumee waat ci Macky Sall mi, ndax loxo yi ñu ko xam Mais luy waxaguñ ko.
Mais waxuñu ko de, waxaguñu ko de. Déet déet, waxoon nañ ko ci Macky Sall ne maam dañoo juum.
Waaye léegi loolu xam nga kañ nga koy xam?
Xam ñun waxoon nañ ko.
Xam nga kañ nga koy xam? Mooy yàlla nañuy fi yàlla bàyyi. Li ma gëm bañ demaat élection présidentielle ba président Macky Sall yëkkati loo xam ne day bokk, nga xool. Yaakaar naa da nga ma invité waat nii ne ma waxoon nga ma ko.
Dinaa la invité kay, man kay damay topp kaa.
Kon jeex na.
88 628 19 05, 88 628 19 05, mën ngeen a ànd ak ñun foofu. Bu ko defee dañuy daal di dikk ci situation réew mi actuelle ak li nga xamante ni bàyyi ngeen ko fi ci ay jafe-jafe ak ay tartar ak métti métteeg Sénégal fi mu toll nii. Réew mi tar na, ñi fi toog nee nañ Macky Sall yàq na réew mi, leb naa leba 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 leb ba ñun ci bor lañ nekk, àndandoom yi lekk nañu xaalisu réew mi. Ñoom sax nee nañ loolu moo waraloon sax nañ ngeen di njëkkante siège Assemblée nationale ngir bëgg am malaanu kirlaay moo xamante ni kenn du leen def dara. Nan nga jàngate loolu?
Seen xalaat la, dama leen koy nangul.
Waaw, yow nan nga ko jàngate?
Waaw, dama leen koy nangul, maa ngi ñëw. Seen xalaat la, seen wax la, dama leen koy nangul, ndax li olof di wax rek, ku sa wujj di sëlëm sa kanam di set. Man li ma gëm mooy laaj nañ présidentielle, jox nañ leen ko. Ñu laaj majorité assemblée, ñu jox leen ko. Ñoom nee nañ, ñoom ci li nga wax, ñoom ñoo ne.
Yooyu yaa ko gën dégg.
Waa diglu rek. Ñoom yow yaa wax ne ñoom nee nañ mbalaay kii daal lañ doon wut ba tax ñu doon xool pour siège assemblée pour ñu bañ a am jafe-jafe.
Pour nëbb seen bopp.
Pour nëbb seen bopp, pour ñu am jafe-jafe. Yàlla weddi na loolu, kon jox na leen ko ñoom.
Kuñ xam ni kii jël na ci alalu réew mi, comme niñ koy waxee ñoom, comme niñ koy waxee, nañ ko woo.
Ay 1000 milliards ak.
Dama ne 1000 milliards ci compte moom, man maa ngi ko door a dégg. Ba ma juddoo dim sëriñ ba nëgë ni, te jàpp naa ne ku mën a jàpp jéggi jóob ci lan ay 25 millions la ñuy wax yu lañ doon wax ak yooyu, boo gisee 1000 milliards ci compte, est-ce que da nga ko fa bàyyi?
Non, ak see guñ ca loolu danañ ca nekk.
Lan moo tax accès guñ ko?
Ah, yow koy déglu rek.
Léegi lan moo la woon 1000 milliards ci compte?
Ah, ñoom ñoo wax.
Waa dama ne yow xam nga ne ñoom ñoo wax. Léegi yow da ngaa war a jël ci sa xel wala nga laaj leen lan moo leen ko wan ci jim boppam bañ ko fay bàyyi ba bañ ca agsi, buñ ca agsi suutoon kon danañ ko gis.
Déet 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 déet, loolu ay révélation yi ñoom yu ñu def.
Sa waay Man
Déglu rek, loolu ay révélation yu ñu def la. Mais ñun ñi nga xamante ni peut-être ñun dañuy xippi suñuy bët di xool, di déglu, peut-être di topp aussi suite bi.
waaw waaw waaw.
Ñun moom danañ topp suite bi. Ñun amuñu problème boobu, fa muy mujjee danañ ko topp. Mais yéen ñi nga xamante ni yéen a fi nekkoon, ñu jël ay révélation yu bari teg ko seen kaw, te ba léegi nag kenn rek laa dégg mu jéem cee àddu au moins, muy chef de l'opposition Amadou Ba, muy chef de l'opposition, borom jàmm ak njariñ. Nangu ngeen wala nangu?
Borom set député yi.
Waaw, mu xam mooy waaw. Ñëw samp Ñëw samp sa parti nekk am set député.
Mooy chef de l'opposition.
Xam nga loolu c'est pas facile, loolu c'est pas facile.
Ak leen.
Ousmane Sonko mi fi ñëwee benn député la amoon, moom mu ñëw samp parti am set député. Xam nga loolu c'est pas facile. Ah, léegi moom moo ci génn, jot na cee amal ay révélation, moom tontu na ñoo xam ne moom tontu na quoi, mais boobu ba léegi déggaatuma lenn. Te nag olof français ne qui ne dit rien consent.
Ndax mille mille Ndax 1000 milliards yooyu dégg nga yow bi yow ndax dégg nga mu ne diw fekk nañ ci compte 1000 milliards?
Non, pas 1000 milliards yi kese, mais yéen gouvernement bi génnew fii, dem fi état de lieu, dikk def ay révélation, cité fi ay nit, cité fi sax président Macky Sall ak i ñooñam, cité fi Amadou Ba.
Amadou Ba génn tontu.
Ak ki nekkoon ministre finance.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ñeneen ak ñeneen.
Xam nga li may ci wax mooy jëmmi Macky Sall, ku ko xam ne du tontonte.
Ey, Macky Sall kay day tontu.
Non.
Sall kay.
Macky Sall nekkul dama ne Dama ne Macky Sall nekkul góor goo xamante ne mbirum la ci mu génn di wax.
Xanaa Macky Sall fan yi. Déedéet, loolu ba muy nekk président.
Bi muy nekk président ba ni muy delloo nekk opposition, amul benn vidéo boo xam yaa ngi koy génn ñoo Macky Sall ma ngay tontonte.
Waaw. Waaye yoon ban président ngeen gis muy tontu?
Lan mooy fooram? Jëf.
Ban président ngeen gis muy tontu?
Man waxuma la président de, mais am na ci ñoo xamante ni daal mbirum la ci ñu génn.
Non, ñun suñu président de la république moom amul
Man waxuma waxi président de, man waxuma waxi président.
Non, booy comparer président, président ngay comparer.
Man Macky Sall dama ne Macky Sall du président instant bi, du président de la république.
Booy comparer ministre, ministre ngay comparer. Waaw, xam Macky Sall léegi nag jim bi mu ko nekkul, mu ngi tontu.
Dama ne Macky Sall dama ne Macky Sall du président de la république.
Nangul nga ma loolu wala Waaw, xam président.
Bi muy nekk président de la république daaw ko dégg muy tontu. Même bi mu ñëw opposition sax gisoo ko muy tontu.
Ah. Fan yi gisoo ko mu tontu Ousmane Sonko ci domaine yu bëri.
Andil ma vidéo. Maa yow ba ma waay. Boo xam nga Xam nga li ma bëgg.
Yaa gën a gis.
Fallou, nañ waxtaan te buñ méngale jëmmi Macky Sall ak keneen.
Waaw, mais moom xam nga xam moom président Macky Sall ba woon, xam président la woon.
Macky Sall daal su gisee loo xamante ni si lu jëm ci réew mi la tam war cee wax, ba fii muy wax ak fu mu mën a nekk dana génne kàddoom jëmee ko Sénégal.
Waaw, léegi problème yi nag ñu ko teg ci boppam ndoddam.
Mais loolu du dara, na indi preuve, nañ indi preuve. Loolu dong la. Lii am na wala lii amul, nañ indi preuve ne lii la. Man loolu laa gëm, mais pas waxi kese nii ma wax dëgg Yàlla dama ci takk nit. Waaw.
Waaye jot ngaa gis affaire yi daal?
Lan si gisuma dara.
Déggoo it?
Wallaahi asim, boo bëggee dégg dëgg.
Waaw, léegi am nañu am nañu jot a daw.
Dama laa bëgg a wax benn secret. Dama laa bëgg a wax benn secret ci man. Gis ngeen loolu nga wax noonu. Wallaahi asim, billaahi wal kitaabi, ci rajo laay waxee, ñëpp di ma dégg. Maam sama téléphone, barki alxuraanu karim, fu ma dugg ba gis yu mel noonu dama koy puus, du ma leen sax diglu.
Lu tax?
Non, dama leen man maa ko munta diglu man ci sama xol, ci sama nopp, man maa munta diglu yu mel noonu.
Bu ñuy wax ci Macky lu baax.
Déggum man keneen sax bu ñuy wax ci lu moom lu baax dinaa ko dégg, mais kanta ay wax yoo xamante ni si maanaam waxi kese la.
Révélation.
Man du ma ko déglu.
Am na ñu daw de génn réew mi, ñëwatuñ.
Ñan la?
Am na ñu daw de.
Ñan la?
Waa Prodac kenn gën a gisatu leen.
Ñan si?
Waa Prodac.
Kuy Prodac? Da nga may wax lu ma xam.
Gars yi dañoo daw de.
Bu ma dugal da nga may wax lu ma xam. Man xaw ma Prodac, da nga naan ma diw la wala du diw, waaye bu ma ne Prodac de, xaw ma Prodac de.
Ñenn ci ñi nga xamante jege woon nañ président Macky Sall, ñi fi jotoon indi coow, muy ku ci mel ni Mame Mbaye Niang, booba léegi kenn gisu ko de. Moom yëfi dana pay rek muy yolleeku dem, kenn gisu ko.
Man de damaa jàpp ne mu ngi Sénégal man.
Loolu nga jàpp?
Ci waaw, ci sama gis-gis man. Xëy na nag yow xam nga ne yow comme que nag indil nga ma information bés mooy que ne Daado fu mu ne.
Léegi ñu ñëw ci après élection yi, résultat yi, Pastef am na majorité Assemblée nationale.
Waaw.
Doon nañ def ay révélation, dinañ samp haute cour de justice pour mën a àtte ñoom ñenn ñi.
Parce que ñoom ñoo ne faaw ñoom haute cour de justice pour mën a àtte ñenn ñi, parce que yenn yi haute cour de justice rek moo ko mën a régler. Lan ngay xaar ci Assemblée nationale?
Ginnaaw bu ma leen félicité, ñaanal leen aussi itam ci yan bi mu oyof ci seen kaw, ñoom ñu mën a liggéey, ndax it bu dara Sénégal lañ bokk.
Baa doo ko xor waa ji ne bëgguma ñu liggéey dara ndax damaa bëgg a ñëwaat.
Non, man du ma wax loolu, ndax Sénégal laa dëkk te Sénégal la ma ñor. Te askan bi yeewoo Sénégal te demuñ ñoo ma gënal 100 000 yoon ñii nga fiy tudd.
Effectivement. Effectivement.
Ndax lu ci mel lu ci mënti doon rek, ànd la am na fu muy yem.
Effectivement.
Kon du ma jëndee population bi ak kenn koo xam ne nitu nguur nga wala kenn koo xamante ni yaa ngi ci yëf yi.
Effectivement.
Li ma leen di ñaanal mooy 5 ans bëriwut, nañ liggéey te ba wax ji. Ñoo taxawoon fii ne mbay mi baaxul, nañ góorgóorlu ci mbay mi ba luñ bayati mu des ci réew mi ñu mën koo jariñoo. Ñoo taxawoon fii ne njàng mi baaxul, likk ngir Yàlla nañ góorgóorlu ci njàng mi ba ëllëg tey siège bi ñu toog ñoom ñu xam ne am na njaboot gu nekk ci suuf te dañoo war a mën a ñëw. Loolu nag li ma ci jiital mooy fii ci département Mbacké, lu leen ëpp problème ci élèves yi amul, élèves yi ñu ëpp problème.
Effectivement.
Bërki démb damay xool benn Renault, barki Seexul Xadim, ay jigéen xale yu ndaw ay 500 ay 14 ans ñoo lang ci ginnaaw ab Renault di dem. Te jéye ju nekk mën caa juddu.
C'est la réalité, loolu moom c'est la
Jéye ju nekk mën caa juddu. Ma ci jiite nag loolu damay du état kese, mais sañ nañ ci interpeller ku ci mel ni maire bu Touba.
Surtout loolu.
Kenn ëpp ko ci responsabilité.
Effectivement.
Te chaque jour ko jëfe lu ci bari daa toog di seetaan. Tey bala ngaa xam ne Touba am na mairie, Yàlla na ma Yàlla jéggal, waruma ko sax wax, da ngay dégg ñu ne courant bi jàpp na diw, faatu na ca.
Nga gis ko.
Bi ndox mi amee, inondation bi amee, bi miir bi amee ku ci faatu, benn koo xam étranger bu ñëwoon ci réew mi, gis nañ ko mu génn. Courant bi ki mu jàpp foofu kër ñang, gis nga ko mu génn. Yooyu rek mooy génne suñu maire. Ngir Yàlla yonent bi, am nañu loo xamante ni mën naa jëriñ élèves yi, nañ leen utal ay transport yu leen di yóbbu. Beneen bi ci topp, ki nga xam mooy sunu sëriñ, sunu lépp di Sëriñ Fallou Mbacké, conseil président conseil départemental. Tey da ngay dem Mbour wala nga dem Thiès wala nga dem feneen feneen, da ngay gis ay bis yoo xamante ni conseil départemental ñoo ko jënd pour ñu yóbbu élèves yi.
Effectivement.
Mais Touba ba fii ba waxee yow, wallahi asim, ci Mbacké Touba yi la ñuy boxante sa.
Loolu de wér na.
Am na ci doomu kilifa boo xamante ni fii la daanu ci oto faatu. Tey ji foofu luñ ne fu ñu naan tey moo ëpp population, tey nga xool ñaata élèves ñooy génnee ci Touba di jëm si Mbàkke gi. Ba fii may waxe amuñ benn orientation bu baax boo xam ñu ngi leen koy teg. Loolu ñoom état bi ñu ngi leen ci ñaan, di ci interpeller maire bi Touba, di ci interpeller aussi itam ki nga xam mooy président conseil départemental, nañ leen ci dimbali. Nañ fexe ñoom moom état bi ci boppam, nga xam mooy ministre de l'éducation, li ko ci war na jël ay responsabilités am, te xam ne dañ koo taxaw ba mu mën a nekk ministère. Am na ñeneen ñoo xam ne dañ leen taxaw ba war nañ leen mën a taxaw ba ñëw.
Léegi foofu da nga wax lu am solo ci wàllu transport élèves yi, mais lan moo tax yéen kaasu leen woon loolu démb?
Man déggoo sëñ Fall. Wallaahi asim su man na.
Xam problème bi. Man xam Mbàkke laa jànge.
May ma ñëw.
Problème bi dafa yàgg.
Waaw, may ma ñëw.
te dafa tar te dafa metti.
Waaw, may ma ñëw. May ma ñëw.
Année passée xale lang na ci oto Mbàkke Touba, daanu ñàkk ba kanam. J'espère dégg nga yooyu.
Bu baax.
Loolu yëpp xew na fi ay jafe-jafe. 13h 14h bu jotoon, boo taxawee fii, élèves yi du ñoom luñ dugg fii la ñuy taxaw di dox wala ñuy ñaan paas pour yokk seen paas pour mën a dem. Xam nga jafe-jafe yooyu moom yàgg na fi. Mais toujours li ma lay wax rek mooy lan moo ci responsabilité wu ñi nga xam ñoo fi représenté état yi ci fii ci département bi, parce que ñoom tamit dafay mel ni duñu yëg li xew. Ñun bañ nañ ba askan bi ubbi woon nañ fii la fois passée antenne, askan bi ñu duggee xam lu ñuy demandé, kii bonne volonté yi la ñuy sàkku ñu jàpp ci. Waxatuñ état, waxatuñ maire, waxatuñ préfet, waxuñu kenn, bonne volonté yi, parce que amatuñ fi ñu ko jooy. Lan moo ci seen responsabilité aussi?
Xam nga li ma la wax, dama ne la. Yaakaar naa responsabilité ñi fi représenté état. Ji maire kan moo ko ci jiitu?
Ci la bokk. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Tur bi nan la fa? Mu mel ni rëcc na. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, mën ngeen ànd ak ñun. Waaw, yaa ngi doon expliquer mairie bi.
De Maire kan moo ko ci jiitu?
Maire kay mooy première.
Mooy première. Président conseil départemental kan moo ko ci jiitu?
Effectivement.
Kon déjà man li may wax ma dama ne la, wallaahi asim, politique bii may def, su ma namee jël benn nit di ko ci tagg wala ma koy jëndee ñi nga xam mooy population bi yeewu ci département Mbacké bii, Yàlla bu ma ci jariñ, ñoo ma gënal lépp. Te lii may wax ni ñoom ñoo ma gënal lépp. Dama ñaan man ñu taxawu leen élèves yooyu noonu, ndax ëllëg dañoo war a doon dara. Ndax li tax mooy Jàpp naa ne bi ci histoire Sénégal, ci histoire du Sénégal, yaakaar naa ne ñun lii première déception, lii première gàcce te ñàkk orientation yu baax teg ñu ko tey. Région de Diourbel la, région de Diourbel. Est-ce que mës ngaa dem élection présidentielle ñun la candidat bi ci candidat bi région de Diourbel la bokk? Mësta am.
Musul.
Te pourtant ay cadre ñoo fi nekk yoo xamante ay ndaw yoo xam ne gëm li ñuy def lañ, seen parents yi sonn guddi sonn bëccëg pour rayante la tout pour ñu jàng. Ndente du yëngu-yëngu politique, mais ëllëg dañoo war a doon dara. Mais kon nañ leen jàppale. Tey bu ñu demee ba mën a am conseil départemental ñu di ko wax, pourtant dañ ko taxaw mu jàng.
Waaw.
Mais na fay bor bi ci xale yi. Bu ñu demee ba mën a jëla maire di ko jox yëf yi, dañ ko taxaw pour mu am.
Vraiment.
Mais maire boobu na jëlaat loolu fayaat ko ci xale yi.
Vraiment.
Tey maire bu Touba ak maire bu Mbacké kese jënd kenn ku nekk jënd ñaari biis maye ko ci école yi, jàpp naa ne wàññiwu leen dara, mën nañ ko.
Waaw.
Pourtant ba nëga ni tey ñu ci bari tey seeni doom ñu ngi leen di yóbbu Europe ñuy jàngi, ñun doomi baadooy la ñoo fi des.
C'est la réalité. Pure réalité.
Am kilifa yoo xam dañoo jël ay école privée ci jëm bopp dugg samp ko ci dëkk bi di fayeeku di nal suñu deret ñu doomi baadoola yi. Loolu moo fi war a jeex. Li koy jeexal nag mooy ci man li ma gëm mooy nguur gu bees gii am na ci responsabilité.
Anti système bi.
Ak ñoom ñii am nañ ci responsabilité bu mat sëkk. Dem bu fekkee ñi fi nekkoon ñoom gis nañ ni defuñu ko, ñoom nañ ko def. Beneen bi ci topp mooy député yii ñu fal ci département Mbacké bii, nañ xam ne duñ ay député fale wuñ leen ay parti, département bi leen fal.
Loolu de moom.
Li nga xamante war nañ koy jool département bi ngir Yàlla ak yonent bi, bu ñu xool jëmmi Ousmane Sonko, bu ñu xool Macky Sall, bu ñu xool kii, nañ ko waxal département bi te Yàlla tax. Te xam ne nguur gu dul nguuru Yàlla day jeex. Macky Sall toog na fi 12 ans, xëy na jamono yemi toog ku nekkoon da nga jeexal da koy def. Bassirou Diomaye Faye mii day jeexal, keneen ñëw.
Waaw.
Ana Senghor tey faatu na. Ana Abdoulaye Wade mu ngi fi te mënatu ko. Yow mi ci tool di ko def, gëmal na ñaar yëpp ngi sa kaw te faaw day ñëw. Kon ngir Yàlla yonte, bu ñu demee assemblée, bu ñu xool couleur parti, nañu xool jëmmi département bi bi leen yónni ak li tax ñu yónni leen, ñu taxaw leen. Gis naa benn vidéo sànq sëñ Cheikh Thioro Mbacké wax ko. Su fekkee loolu mu wax dëgg la ci moom, wallahi asim ko ci naw la. Lim ne département Mbacké dafa am ay urgence yoo xam dañu ko war a régler. Loolu mu wax bu dee dëgg la ci moom, ku ko naw laa. Mais ngir Yàlla ni mu ko waxee noonu, nit ñi di ko gis noonu, di ko déggee seen nopp, na dëgg ci xolam tam taxawu ko noonu. Man loolu laa gëm. Liñ ne aussi tam santé bi baaxul, ñoom ñoo taxaw fii ne santé baaxul.
Si santé bi am na problème.
Ñoom ñoo ko wax. Xeex nañ ba jot président, xeex ba jot assemblée, ngir Yàlla nañ góorgóorlu ci problème santé boobu ba ku feebar ci sa xel du nekk Maroc.
Ca Macky Sall.
Sa xel bu mu nekk feneen fu dul Sénégal gi nga ma fa yow. Ndaxte kat Macky Sall lu ko nit mën a waxal, indi nañu hôpital boo xamante ni si bu mucc ayib la.
Non, construire na moom.
Lu ko nit mën a waxal ci àddina, andi nañu hôpital boo xamante ni si la preuve bërki démb ñoom bi ñu defee soog fa lañ leen yóbbu. Nañ gën a góorgóorlu sàmm loolu, toppatoo ko ba mu bañ a yàqu.
Te buñ ko mën a yokk yokk.
Ak nuñ ko mën a yokk ñu yokk ko ci. Man lii laa gëm ñu def ko. Suñ defee lii nag, xam ne réew mi fi mu toll nii nit ñi xiif nañ, réew mi metti na.
Xiif gi moom yéen a ko fi bàyyi.
Waa d'accord ba tey, mais li tax ñu changé, lu tax ñu changé ñu defar nañ ko defar. Ñun lu ñu fi defoon, lu ñu fi yoroon te jaarul yoon, ngir Yàlla yonent ñoom bu ñëwee nañ ko jaarale yoon defar ko. Suñ ko defee jàpp naa duñu am ak problème Sénégal. Li ci des nag seen diggante ak politiciens yi moom garaaw. Ñoom jàpp naa war nañ ko mën a seere. Mais nañ fexe ba askan bi leen jox, nañ sàmmonteeg askan bi li tax ñu jox leen ko.
Loolu nga gis.
Waaw, loolu laa gis.
Jërëjëf. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Balay waxtu wi di jeex, xam naa li ci des bëreetul. Dañuy ñëw ci yenn ci actualité yi, ci convocation yi ngay faral di gis fan yi ak arrestation yi. Le cas de Moustapha Diakhaté, noo ko jàngate?
Waaw, xam nga ñoom dañoo waxoon fii ne réew Macky Sall mi di réewum droit. Ku wax sa xalaat ñu jàpp la. Ku dem Facebook ñu jàpp la. Ku def TikTok ñu jàpp la. Ñoom ñoo waxoon loolu.
Mais loolu moo amoon.
Waaw, d'accord ba tey.
Waaw.
Nangul naa, mais jàpp naa ne ba tey ñoom bu fekkee loolu lañ doon bañ, ngir Yàlla yonent bi nañ bàyyi ñu wax nit ñi seen xalaat. Xanaa xamoo àddina loo gis ay xalaat a koy doxal.
Léegi kan lañ tere moo xalaatam?
Moustapha Diakhaté lu ñu ko jàppee?
Dégg nga li mu wax?
Déggoo, man dégguma li wax, li ñu ko jàppee laa laaj.
Déglu nga li mu wax lañ ko jàppee, déglu ko.
Sénégal nag wax dëgg Yàlla sabar gu tas la fi mu toll nii. Bu fekkee boo waxee sa xalaat njàpp, man sax fi mu toll nii.
Déglu ko Moustapha Diakhaté.
Fii ma toog di waxee nii sax man maa ngi loxo, ndax maa ngi jàpp ne def naa erreur.
Léegi.
Ndax bu fekkee ne tey nit ki bu waxee sa xalaat ñu jàpp la.
Moustapha Diakhaté li mu wax yow déglu nga ko yow?
Waaw, dama ne Moustapha Diakhaté li mu wax. Pourtant Touba gii bërki Dembo Ndiaye, benn femme bu tudd Adama Diop Bokk ci ñoom. Wax na fi lu gën a pire. Wax na fi lu rëy. Muy wax bu ñaaw bu salte. Boo xam jàpp naa ne billaahi wal kitaabi.
Xanaa loolu waxu suuf la.
Vidéo baa ngi ni mën naa la ko génneel boo bëggee. Ma teg ko ci rajo bi ñëpp di dégg.
Waxu suuf daa mel na de.
Dama ne vidéo baa ngi nii soo bëggee ma tegale ko ci rajo bi ñëpp di dégg.
Wax bu ñaaw kay jërte yaatal.
Dégg nga? Tey ma gëm ne tey ngir Yàlla yonent bi, ku ci mel ni Serigne Touba, ku ci mel ni Alaaji Malick, Cheikh Omar Fouti, Baye Niass, ñoom kilifa yooyu nañ leen bàyyi te bañ leen dugal ci politique. Amuñ ci wàll. Politique da ngay politique, defal sa politique.
Waaw, mais yéen loolu ngeen naan campagne.
Ci lan?
Kàddu Cheikh Omar Diagne.
Lu mu wax moo tax ma ne la.
Waaw, Serigne nag woowuma la fii nag pour nga may tuur lëndëm.
Waa dama ne la sëñ Fallou.
Yaa ma gën a mise à jour foofu ci réew mi.
Sëñ Fallou, dama ne la. Ngir Yàlla, muy Cheikh Omar Diagne, muy ki bokk parti APR, muy ki nekk Pastef, ki nekk réew mi, ak foo mën a bokk ci parti. Politique sa politique te ñu génne ci mag ñu baax ñooñu. Sëñ Tuubaa damaa jàpp lim liggéey. Wallaahi al-asim, war nañ ko jombaleen yëkkati kàddu naan su ñëwaatoon dana dem si kër cité góor gi fekk fa Ousmane Sonko.
Waa mais
Beneen bi ci topp, lii nii lii billaahi wal kitaab dafa nekk wax ju rëy. Beneen bi topp, man ma jàpp ne tey jii waa sàmm sa kàddu war may Tuubaa muy Baay Faal yi war nañ cee mën a liggéey.
Léegi yow.
Ndax benn baal màggale bu dee sàmm war may Tuubaa, kan moo ci jiitu Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar?
Kenn.
Yaakaar naa moom la njëkk war a sàmm ay warmaam. Sëriñ Tuubaa màggal ko rek lañu war a def. Mais damaa gëm ne ak taalibe moo jeex, ndax bu ak taalibe jeexul nit du toog di jël Sëriñ Tuubaa di ci wax yenn ñu bàyyi ko ba nëgg ni si muy dox.
Effectivement. Déedéet.
Ba nëgg ni ñu bàyyi ko mu continuer def ay activité. Gis nga article 80 bi ñuy wax nii, wallahi asim, assemblée nationale dañ ko war a mën a jël dugal ci kilifa yooyu noonu.
D'accord na.
Kilifa yi dañ leen a war a boole ci article 80. Ba tey ku toogate ak fu mën a toog di wax ci Sëriñ Tuubaa wala Alaaji Maalik wala yeneen ak yeneen, bala ngaa daanee ñu fekk la fa.
D'accord na.
Muy wax ju ñaaw joo xamante a kuñ naan Adama Diop moo ko wax, àddina sépp di ko dégg, muy déroulé ba fii may waxee ci réseaux sociaux ñëpp di ko dégg.
D'accord na.
Te man dama gëm ne tey fii ma toog di wax ak yow nii, su ma waxoon dara dara lu méngoowut ak war ma ci ki nga xam ñoom ñoo fi nekk fii ci rajo bi, léegi lañ may takkal lam yóbbu.
Waaw, parce que yoon daf leen a prévoir.
Waa léegi nag pourquoi yoon boobu noonu tey ñun mënuñ cee prévoir suñu kilifa diine yi?
Waaw, mooy li nga wax ne moo tax moom solo dañ leen ci war a dugal. Léegi nag ginnaaw foofu ñaawlu nga ko te man ni nga ko ñaawloo man noonu laa ko ñaawloo. Léegi kàddu yi.
Du ñu ñaar dong de.
Waaw.
Bépp murid wala soppeeb Serigne Touba ñaawlu nga ko. Man nag li ma ci tëjee ci loolu, su fekkee ne da koo def ngir xamut, Yàlla na ko Yàlla gindi mu xam.
Effectivement.
Su fekkee da koo def ngir lu neex nit wala ngir benn intérêt boo xam ne moo tax mu def ko, Yàlla na ko Serigne Touba woon boppam.
Waaw, léegi nag foofu man dama cee d'accord ak yow, donte ni man gisuma vidéo, mais li nga ma wax nii rek man damaa metti.
Xaaral ma jox la ko.
Non, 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 dama koy envoyé suuf, damaa metti. Léegi damay ñëw ci Moustapha Diakhaté.
Waaw.
Moustapha Diakhaté, j'espère yàgg nga wootoo parce que yàgg ngeen a ànd.
No toog nañ man ak moom sax.
Non, yàgg ngeen a ànd parce que yàgg ngeen a bokk même xeex bi.
Maa waxuma sax xeex bi, kooku day sama papa di sama xarit. Toog nañ man ak moom.
Très bien. Léegi parole yi Moustapha Diakhaté, est-ce que yaa ngi koy déglu?
Bu du benn du ñaar. Diglu ma ko sax, Yàlla xam ba fii muy waxee dañ naan ma li ma soo jaxate wax rek, waaye ma diglu ma ko.
Waaw, déggoo li ma wax.
Man nee da sëñ Fall, dama la wax benn affaire.
Non, déggoo li ma wax kay.
Sëñ Fall, dama la wax benn affaire. Man sëriñ damaa toog jàngat sama bopp ci ñaar. Ba mu ma leeree ne taalibe sëñ Tuubaa la, mais du ma nekk xalif général de Mouride.
Ndeysaan.
Ma toog mu leer ma ne taalibe sëñ Tuubaa la, moom laa gëm, àjjuma ji jumaa ji murid yëpp fa lañ jullee, waaye du ma nekk njiit la, du ma jiite.
Waaw, yooyu de moom jar naa gëm moom.
Ba ma toogee mu leer ma ñaar yi daal na sama kaw, du ma ko def. Damaa toog jàpp sama bopp ne lu ma nit waxal ma na, mais nag lu may wax nekk dinaa xool sama diggante sama borom. Lu baax daal sañ naa, moom laa bëgg di ko def, fu mu yem ma yem fa. Lu bon nag du ma ko diglu, du ma ko xool.
Waaw, mais tey bu fekkee da nga indi benn comparaison, par exemple président Macky Sall ni mu fi nekkee woon ci fin mandaam la amee ku wax mu jàpp tëj, ñun ñëpp ñu gis ko, par rapport ak liy xew actuellement li, est-ce que c'est la même chose? Parce que tey bu ñu sukkandikoo ci bu ñu xoolee le cas de Moustapha Diakhaté, li mu wax nga déglu ko, sa morom dégg ko, keneen ak keneen dégg ko.
Non, man diglu ma ko.
Déglu ko ba di défendre Moustapha Diakhaté.
Non, défendre ma ko de. Bu fekkee daal dama ne bu fekkee kàddu yoo xamante ni wóor na wóor ma nekkul kàddu yi war ma.
Moustapha Diakhaté, est-ce que mas nga dégg sax mu wax kàddu bu war moo?
Dégguma de, dama ne li ñuy wax nii laa wax, ci lii xew nii laay wax, la passé moom duma ci wax. Bu fekkee kàddu la yoo xamante ku ko dégg ne ak cam, loolee waru ko. Su fekkee nag kàddu la goo xamante ni ku ko dégg xam ne lii mu wax xëy na lu logique la, gis-gisam la.
Mais man dama ne la man ci jëm boppam bu ma toogee ñu ne leen lu ñaaw la, man du ma dem di ko xooli, ndax su ma ko xoolee maa ngi moom a yem.
En tout cas dal na ci kaw ñi votel Pastef ñëpp ñëpp, bàyyiwul kenn.
Mais da nga may yoon da doon baax na yow nga wax ma ne ma kàddu lii la wax.
Non, du Non, wax kon ma insulté sénégalais te du ma def loolu. Mais en tout cas li mu wax, ah, moom dal na ci ñi votel parce que peut-être yow doo ci bokk, parce que yow voteloo Pastef, peut-être laa wax, parce que waa ji nee na am na ñoo xamante sax ñoo Barthélémy Dias a nekk ci biir kër gi, waaye Pastef la ñuy votel. Moo tax ma ne peut-être, du ma confirmer. Mais de toute façon mooy wax na kàddu boo xamante ni bàyyiwul kenn koo xamante ni votel nga Pastef ci kàddu bu ñaaw. Nañ jël ko. Salaamaaleykum.
Moustapha Diakhaté nee na ku wooteel Pastef da ngaa alak, loolu la wax, waxu ko moom.
Macha Allah, moom de.
Xam nga loolu li ma ci wax, Xam nga loolu li ma ci wax mooy.
Moom rafetal na ko. Yow xanaa moom li ñu la wax nii yaa ñu gën a xam.
Sëñ Fallou.
Yaa ñu gën a nekk ci langue, gën ñu informé.
Sëñ Fallou. Xam nga watel Pastef ak watel APR, nit ñi il faut ñu nangul leen seeni gis-gis. Wallaay la sim, nit ñi il faut ñu nangul leen seen gis-gis. Nit ñi kenn moomu leen.
Effectivement.
Kenn moomu leen.
Effectivement.
Kenn ku nekk bi ngay uti kayitu judd, bi ngay uti carte d'identité, bi ngay dem di wate ji, kenn defuloo ko, yaa ko defal sa bopp.
Effectivement.
Kon nit ñi nañ leen respecté. Nit leen di respecté mooy kii Pastef ko neex mu ne watel Pastef, nañ ko bàyyi gis-gisam.
Effectivement.
Kii APR ko neex watel na APR, nañ ko ba mu watel APR. Man du ma xas doomu aadama, ndax damaa xool ci sama bopp ne lu ma xool ci nit ki lu ñaaw rek ci man lañ nekk. Kon du ma wax xas doomu aadama. Loolee noonu man du ma ko wax, du ma digale nit ku koy wax. Tey du ma rafetlu kàddu googu, ndax Pastef ñaata doomu aadama ñoo fi nekk di ay kilifa te wateel leen. Kon ñooñu fu ñu leen bëgg a siise, nekku ne ku wateel APR moo baax. Bi tey bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké waxee ne man doomi ceddo yi ñoo ma gënal doomi Serigne si, man damaa naqari, ndax damaa xam ne tey am na ci tey ceddo yi, man mi wax sama maam ceddo la woon, mais dafa bàyyi ceddoom ñëw dugg ci kër Serigne si. Kon lañ nekk bu baaxoon duñ fa ñëw. Gis nga, il faut que ñu respecter askan bi ñuy déglu.
Surtout loolu.
Il faut ñu jox leen cër. Mais politique bii ñu bëgg a def ay dàggasante, jël kàddu yu ñaaw di ko waxante, loolu du politique.
C'est pas bon.
Man nekkuma ci loolu. Pastef ay nit ñu baax toog nañ seeni kër, wate jot ñu dem wate ji.
Effectivement.
Tey jii guro pañe guro boo gis am na sànqal. Am na nit ñoo xamante ni tey ñu ngi ci biir APR, lu baax rek lañ bëgg, moom la ñuy def. Mais am na ci ñoo xamante ni duñ ko def. Am na ci Pastef ñoo xamante ni lu baax rek lañ bëgg te moom la ñuy def guddeeg bëccëg, mais am na ñoo xam ne ñu ko def. Politique nekkul saaganteeg xastanteeg waxante lu ñaaw, ay réalité la. Ñun ñëpp tey boo xoolee tey jii askan bi ñuy déglu ñooñu war a siise ne ñii nit lan lañ war a doon. Ndax tey boo xoolee ci waa Pastef dañuy réew mi lañ bëgg, moom lañ gëm.
Effectivement.
Waa APR ne réew mi lañ bëgg, réew mi lañ gëm. Lan moo tax mënuñoo ànd kon? Yëpp Askan bi ñuy déglu.
Doxalin bi bokkul. Non, doxalin bi moo bokkul.
Dégguma de. Tey kenn ku nekk da ngaa jàpp ne sa doxalin moo baax.
Waaw.
Waaw, nañ la nangul sa doxalin bu baax te bul xas sa morom.
Très bien.
Man loolu laa gëm.
Très bien.
Moussa Diakhaté bu dee lii waa ji wax nii moom la wax, man d'accord ma ci.
Est-ce que li waa ji wax nii sax gënul sedd?
Gisagoo?
Gënul sedd li mu wax.
Waaw, ba tey dama ne bu ko waxee, man d'accord ma ci. Xamul tax. Gis nga politique bi ñuy def nii, baadoo la bu tekkiwul dara dana ceeb as gor.
Loolu de wér na moom.
Billaahi, te xoolal li may wax.
Wér na, wér na loolu moom.
Baadoo la bu tekkiwul dara. Politique bii ñuy wax nii dana ceeb as gor.
Loolu moom wér na moom.
Man leer na ma ci léegi Yàlla fii ma toog di wax, am ñoo xam bu ñu mënoon dugg saaga dañuy dugg saaga ma. Man nag damaa prêt pour dékku loolu, ndax tey jii dégg naa ci Sëñ Cheikh Thioro mu ne ku sa ndey liggéeyul mooy bañ Ousmane Sonko. Xam nga loolu ñëpp dégg nañ ko. Waaw, léegi ma laaj la man tey Serigne Diouf mi toog.
Bul la ñëpp dégg nañ ko, yow nangu woo dégg dara.
Waaw, d'accord, man dégg naa loolu. Léegi man Sëñ Fallou, am naa sama ñaari mag yoo xamante ni Pastef lañ nekk. Kii gaañu bërki Demba Ndiaye, Sëñ Mbacke Thiam mii gaañu bërki Demba Ndiaye, ñoo bokk ndey.
Ndeysaan.
Pastef la bokkoon. Ci accident bi la gaañoo. Sama beneen mag boo xam moo nàmp jox ma man laa la wax de. Tey kii ñuy wax honorable Khady Sow moom lay jàppale. Kon xanaa man sama ndey moom daa liggéey fii liggéeyut fee.
Kon yéen Pastef moo ëpp doole seen
De dama ne xanaa kon sama ndey daa liggéey fee liggéeyut fii. Xam nga dafa nekk kàddu yoo xamante ni wallaahi asim lu ñu war a xoolaat la. Nit ñi dañoo am seen gis-gis, nañ leen nangul ñu def seen gis-gis te baleen.
Effectivement.
Man loolu laa gëm.
Loolu mooy politique sax.
Waaw, loolu laa gëm. Politique du waxante lu ñaaw, du yàkkante, du waxante musiba.
Loolu mooy politique.
Te nañ gëm ne tey billahi jot gi ñu am ni ak temps beeg wér gi ba di ko def. Am na ñu ko leen fuuf, tey ñu ngi fi te mënatuñ ko. Am ñoo xam ne tey ñu ngi ci biir suuf. Nañ gëm ne ñaar yëpp ngi suñ ko tax faaw day ñëw. Politique tey damaa gëm ne tey ci exemple bi may joxe tey, rond point Mbacké bii du Senghor mooy ñëw ne nañ ko defaraat.
Déedéet.
Damaa gëm ne ñun ñi fi nekk ñoo war a mën a ñëw changer couleur bi, defaraat ko. Man li ma gëm mooy sama quartier kat am nañ problème mu ndox, nañ fexe ndox dem fi ba tey bu ëllëgee boo fa jógee say doom say sët ñu ne lii seen maama ko fi defoon.
Loolooy ndam sax.
Man loolu laa gëm, mais pas ay waxante lu ñaaw.
88 628 19 05. Xam naa waxtu wa daal dinañuy dab. Dañuy desaat ci arrestation yi. Xam na fan yi moom arrestation yi xaw na sakkan, waaye tamit wax yee wax it xaw naa ñaaw comme ni nga ko souligné léegi, wax yu ñaaw yi ci langue gi. Cheikh Thiam, xam nga ko?
Cheikh Thiam, waaw, xam naa, waaw.
Moom itamit actuellement dañ ko placé en garde à vue.
Man daal fàllu ci gàttal ci arrestation yi li ma ci wax mooy.
Arrestation yi ñi nga jot a dégg yow.
Waaw, dama li ma.
Lan nga ci jàngat?
Ci laay ñëw, dama ne la.
Injustice la wala ci yoon lañ ko teg wala lan nga ci jàngat yow?
Ci laay ñëw. Lu ma nanguwutoon ñu teg ko Macky Sall, du ma nangu ñu teg ko keneen.
Waaw, loolu de wér na.
Man loolu laa gëm.
Looloy nit sax.
Ndax Macky Sall li tax ma bañoon ñu teg ko dara mooy baayu jàmbur la.
Waaw, surtout.
Ousmane Sonko baayu jàmbur la. Diomaye Faye baayu jàmbur la. Kenn ku nekk nag ci politique mën nga wax sa gis-gis.
Wér na.
Ba askan bi lay déggoo xam ne lii ngi wax ni mooy li am, te du ma avancé, du ma la dépassé. Man gëm-gëm boobu laa am. Ousmane Sonko ma woon tey nekkoon benn simple citoyen daan dox, nekkatul Ousmane Sonko bii fi nekk. Mu neex ñu, mu naqari ñu, mooy suñu premier ministre. Nañ ko nangul ndax am na lu ko protéger ci réew mi.
Loolu
Bassirou Diomaye Faye ma nga xamante moo nekkoon fee, tey ci jëmmi boppam nekk benn waay, tey nekkatul Bassirou Diomaye Faye, kii mooy président de la père à la nation.
Doon président de la République. Waaw, tey moom.
Nañ ko nangul li ko Yàlla def. Li nga koy wax ci politique mën nga ko wax, mën ngeen a jàmmaarloo xeex lu leen neex ci politique te doo ko dépassé.
Ci politique.
Ñoom nag seen arrestation yi dañoo ci benn côté. Nañ fàttaliku ne ñoom dañ doon wax ci Macky Sall naka su dul noonu, ñu leen doon jàpp. Ma gëm ne nag ñoom ci sama yaakaar ñoom bu ñu ñëwoon tey ak lu leen nit mën a wax danañ bàyyi.
Ah déet, réew doxewul noonu nag.
Man loolu noonu de.
Déedéet, xam nga président Macky Sall.
Waaw.
Ay arrestation yi ñëwee wala woon ci ñoom, yow yaa gën a xam arrestation yi ci yan cause la ko tegoon. Am déet?
Xanaa.
Ay terroriste la doon arrêté dugal ci kaso bi.
Waaw, léegi ma laaj.
Waaw wala déet, nangul ma lool.
De waaw, ma laaj la benn affaire, ma wax la sax benn affaire.
Ah.
Mooy que ne tey Macky Sall moom dañ wax naan nañ dem pale fekk ko fa lañ daan wax, génne ko fa.
Non, waxuñu nañ dem pare de, dañ ne buñ dañuy.
Dégg nga, tekki ne suñ bakkan lañ ci gar.
Daa am cause quoi.
En tant que président de la République nga mën a jàkkoon ne ko suñ bakkan lañ ci gar.
Waaw, parce que peut-être ñoom seen camp phénomène de méthode de camp, méthode de politique la.
Xam nga tey man opposant la, ànduma ak ñoom, mais wallaay asim du ma digal nit di wax lu mel noonu. Nañ sàmm suñu institution yi,
Wax lu effectivement.
nañ respecté force de l'ordre yi nga xamante ñooy jàkkaarloo xale yi. Man li ma gëm ba gëm ko, billaahi wal kitaabi, amul benn force de l'ordre boo xamante ni am nga yéene ak xol jël grenade rakkal ma sa di ko tiire ci xale yi.
Léegi lu tax ñu ko daan tiire?
Dama ne amuñ ko, nañ leen respecté.
Léegi la moo tax ñu ko daan tiire?
Waa déggoo, dama ne génne gi ñu leen di.
83 personnes ñoo faatu.
Waaw, dama ne 83 100 lépp ci yam.
Ci nguuru Macky, ci nguuru président Macky Sall.
Man li ma bëgg mooy li ma bëgg mooy li ma bëgg mooy li ma bëgg mooy muy opposition bi, muy parti au pouvoir, ngir Yàlla nañuy respecté askan bi, respecté suñ mbokk yi nga xamante ni ñoo yor suñu sécurité, ba yenn yi buñ ñu ci dugal. Sénégal soxlaatul loolu. Xam nga Sénégal lu mu soxla fi mu toll nii? Ku feebar fajo,
Waaw, loolu de wér na moom.
ku bëgg a lekk-lekk, ku bëgg a naan naan.
Waaw, gisoo ne xam naa waxtu ji na, gisoo ne loolu li gars yi ñàkkoon, sénégalais li ñàkkoon démb, ñu ngi koy commencé am tey ci côté justice.
Man de ci côté boobu man duma ci sori.
Wala gisoo Par rapport ak démb buñ convoqué waan diw, dañ naan ax jarut xalaat, dañ koy téye.
Man daal li ma wax mooy li ma wax mooy
Wala démb nit wax mu ne ax jarut, dañ koy woo.
Sam papa ji ñu convoqué ke war ko taxawal sodi, man awma ci xalaat ne xam naa ne fi mu te nii mën naa am Yàlla rek a xam.
Mais am na ñoo fi gis ñu convoqué leen.
Cheikh Thiam mii nga ma laaj nii fi mu toll nii awma ci xalaat. Xaw ma dem na, xaw ma demagul.
Mais Cheikh Thiam, dégg nga li mu wax?
Déggoo, man xaw ma lu mu wax.
Mais xam nga nag, xam nga dama bëgg maanaam ñuy défendre idée bi mais pas personne bi. Xam nga idée bi dafa garaaw parce que idée bi tax ñu convoqué nit ki.
Mais man dafa
Mais li mu wax moom, li mu wax. Li mu wax dafa garaaw.
Sëñ Fall, fii ma toog di wax dama laa génneel ci Serigne Touba ne la askan bi may déglu ñoo ma gënal ñoom ñi nekk ñëpp ñi ci terrain bi ñëpp, amul sans amul pour askan bi may déglu ñoo ma leen gënal. Xanaa xamu fi ma toog damaa créé mouvement dige bor la.
Sàmm sa kàddu amoon na fi de.
Waxuma sàmm sa kàddu, dige bor la moom laa wax, te boo ko deful rek war nga. Fii ma toog joxe laa ko créé. Xam nga tax ma créé ko? Mooy liñ dig askan wi ngir Yàlla nañ respecté loolu te defal ñu ko.
Loolu de mooy dama pare taxaw pour opposer ak ñoom, jàkkaarloo ak ñoom.
De pour opposé wu.
Loolu signifié.
Ndax fii ma waxee, fii waxee nii, muy opposition muy parti pouvoir, ñëpp laa bëgg ñu dugg. Xam nga tax? Mooy askan bi wallaay dañ leen war a jox àq ak yelleef,
Waaw, loolu mu wér na moom.
rawatina muy enseignant yi.
Yéen ak a ngeen am yërmande ginnaaw bi ngeen gouverner ba jóg.
Non, man afa sëñ Fallou, man invité nga ma fii, ma dawal man lii ma wax ni moom ma naka jekk moo ne ci man.
Seen yërmande moom ñun xam nañ ko léegi.
Man su ma nammee war askan wii wala man nam wax loo xam dëgg ci man, lu may ut ci politique Yàlla bu ma ko am. Man dama ne ñii dañ leen war a respecté askan bi, kenn jiitu enseignant bi, ndax tey président lu mu xam ba mën a toog ca palais bee, bu dul enseignant bi du ko xam.
Waaw, loolu de wér na moom.
Sëfoor sii di dawal, lu mu mën a fu mu mën a dem, fu mu mën a tukki ak lu mu mën a dox, bu dul woon sëfoor sii ci boppam, bu génnee tànkam ci mbedd mi leneen xew. Garde rapproché yi nañ leen respecté. Man ñii laa wax chaque jour, muy santé bi muy lépp, nañ respecté askan bi, jox leen cër bi ñu moom. Jakarta maan yi ku leen gën a sonn amul ci projet bi, lu ne daj nañ ko ci.
Waaye yéen tam lu leen teg ngeen ko.
Déggoo, moo tax ñu daj lu ne.
Fii la ñuy toog ngeen leen du ngeen daw 72 heures yi, 24 heures yi.
De moo tax ñu daj lu ne, moo tax nag fu ñu toll nii nag liñ leen li liñ dajoon avant.
Mais yéen sax xam ngeen ne yéen a wàcc seen bopp.
Déggoo mbay, ñun Yàllaa ñu wàcc.
Déedéet, yéen a wàcc seen bopp.
Ñun Yàllaa ñu wàcc.
Yéen a ñëw ne sénégalais yi, yéen a ñu bëggoon fal ñu, waaye ñun dañ leen di xorñoññal ngeen mere ñu wàcce.
Nga yaakaar ni li amul loolu noonu, nga yaakaar ni lii raam nii ci ñag bi jëmul foofu. Jakarta man li ñuy dox barki dem Kër Massar, lu fa xew?
Non, yooyu ay kii la rek.
Ay lan la?
Sénégal moom booy Non booy, non non non, si man na maa Man mën na maa nekk Pastef parce que man ku toog bu Pastef toogee yóbbu ma APR boo kenn man am problème boobu.
Yow Pastef nga de. Non, yow Pastef nga.
Tey moom Pastef laa garaaw.
D'accord.
Maanaam le fait que 7 mois ñu ñëw lancer benn vision Sénégal 2050, xam naa foofu lañ koy tëjee.
Sénégal 2029.
Quinquennat bi, waaw, d'accord. Sénégal 2000 2050 bi, non, 2050 lañ jëm ñoom.
Ñoo defal 2029.
Da nga jàpp ne fa la ñu yem?
Fa la ñuy yem.
Fii amagul chef de l'opposition de ki fi nekk.
Waaw, baax na.
Ki fi nekk gars yi nañ daa bëgg a dem fële.
Amul problème, mais 2029 ci kàttanu Yàlla ñoom danañ génnaat.
Yéen a ñëwaat.
Axuma ko ñëwaat, Yàlla rek a xam, waaye ñoom dañuy génn.
Xanaa ni changé seen tur bi.
Déggoo ma, axuma lu ñuy changé, mais lu mën a xew daal ñoom 2029 avion bi ñu doon xam Macky Sall day yàq, keneen na ciy toog, waaye du ñoom.
Macky Sall yàq na nag.
Waaw, d'accord.
Le
Yàq goo xam yow mi koy wax ba nga toogee ba nag ni fi mu toll nii yaa ngi mel ni pigeon voyageur.
Déet, day liggéey réew mi.
Ah di mën a waxuma liggéey, waxuma liggéey, dama ne daal yàq gi daal ñi ñuy wax ci avion bi wàcce guñ ko moom.
Ñoo ko moom di.
Waaw, baax na.
Sénégal ko moom.
Léegi nag ki ko jëndoon dana ñëw xool loxo yi mu koy teg.
Léegi Ah, doom bàyyi ma poser la question.
Acca.
Léegi Sénégal 2050 bi, programme bi nan nga ko jàngate?
Seen programme xooluma ko.
Waaye nag seen naaw di xool programme moom.
Déedéet, man Fallou, man su ma Yàlla dogalee man
Waaye nan nga bëgg a critiquer ni te xamoo programme?
Waa dama ne su ma Yàlla dogalee ci ñaar, ma jàngat sa commencement, sa fin du ma ko xool.
Déet, commencement bi nag defaguñ fi dara. Wax yàqaguñ fi, defaraguñu.
Déggoo déggoo, dama ne waa danga may bàyyi, dama ne su Yàlla dogalee bi ngay door ma fekke ko, ma dox tuuti gis la ci des, jurul ma koy gëstu ndax xam naa fa mu jëm.
Léegi loo gis?
Loolu li ma la bëgg a wax mooy bañ créer parti Pastef ñoom ci seeni discours yu njëkk ya, ci laa jàngate lii ne ci suñ kanam te passé lii ne ci pa li passé suñ ginnaaw lii lépp lu ci bari dama daan toog di ko wax.
Léegi loo gis yow?
Li ma gis mooy bu leen neexee ñu ne 2060, mais li ma gëm mooy li ma jàngat, waaw, bu leen neexee ñoom ñu ne 2060, mais wallahi la sim 2029 duñ fa dem, 2029 ci la ñuy génne.
Non, li li nga jàngat. Waaw.
Te ñaaree xew nag su boobaa kii di premier ministre bi dana posé candidat, te man li ma gëm xanaa Diomaye Faye du def président benn mandat.
Moo yooyu moom ay stratégie yi mooy.
Beneen bi ci topp mooy jàpp naa ne yoon wii ñu jaar ak Sénégal yi, suñ ko wàccut laa wax de, Sénégal dinañ génn ci moom. Te li koy wax li ma la ci jox nag firnde ci wér. Élection présidentielle 54% lañ am,
Waaw.
yi 48 48 lañ am. Ñaata moo leen bàyyi kon?
Non, loolu bokkul. Élection législative bokkul ak élection présidentielle.
Mais waxuma, mais xanaa du dem wate ji rek ñëw toog.
Non non, bokkul.
Lu mu doon?
Pourcentage yi bokkuñu quoi.
Waxuma pourcentage, dama ne xanaa dem wate rek ñëw toog.
Non, mais pourcentage ñoo bokk.
Man li ma gëm ba gëm ko mooy bu fekkoon ne li war a nekk nekk na,
Te li voté présidentiel voté wul législative.
mooy li ma la wax, mooy bàyyi gi.
Maam li voté ji bokk.
Li wate ji laa mooy bàyyi gi, ndax bu fekkoon gëm-gëm boobu ba nëgëni bañ watee woon présidentielle moo nekk ci ñoom ba nëgëni, Kon day romb fii Kon li ma gëm mooy ñun opposition bi, suñu 6 députés yi donc moo fay nekk.
Mais naturellement Mais nag saa su nekk bu fekkee yaa ngi jàngat politique, élection législative toujours mooy gën a baissé wu élection présidentielle.
Déggoo, dama laa nangul li wax, mais dama ne la carrément bu fekkoon ne ñoom sénégalais yi li leen bàyyi bàyyi wuñ leen woon, kon dañ naan opposition bu ñu boolee li ñu am lépp 6 députés la wala 7.
Non, non.
Ah, lu tax?
Opposition bi dañoo bari. 41.
Opposition bi luñ bari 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 bari.
41, 41 kii.
Ñaat lañ am ñoom? Luñ bari bari mooy li ñu raafale dañuy continuer.
Coalition. 41 ñu am.
Man jàpp naa ne 20 16 16 lañ ñu fay bàyyil, 16. Man loolu laa mës a gëm. Bu ñu xam ne leen 140 yi moom dañ koy jël ñoom.
Yéen a ngi fay bàyyi woon 16 yéen.
Kan?
Yéen.
Ñun 30 lañ leen bàyyi loon.
Moo déedéet.
Ñoom ñu ñëw bàyyil ñu 36.
Yéen 25, 125.
Ak ñuy jàmbaar.
125 ngeen amoon.
Dama ne ñun 36 lañ leen bàyyi.
2012 125.
Dama ne ñun 30 lañ leen bàyyil.
Déedéet, 2026 125 ngeen amoon.
Dama ne 2000 2000.
12.
Déedéet, bul wax loolu, 30 lañ leen bàyyil.
125 ngeen amoon 2012, 125 ngeen amoon.
Yow daal li ma wax rek, yow daal Pastef nga, Pastef nga.
Pastef laa kay, tey kay Pastef laa moom. Voilà, xam naa waxtu wi daal di nañuy dab, dañu lay bàyyi nga daal di tëj li ngay tëjee, Serigne, ci émission bi. Xam naa neex na waaye waxtu bi moo ñu daal di dab. Serigne bu APR, lan moo des ci liggéey fi mu toll nii? Xam naa foofu ngay tàggoo rek.
Waaw, li des ci liggéey bi moom jàpp naa ne.
Comme fii moom da ngeen a jaxasoo, réeroo.
Dama ne li des ci liggéey bi moom ñun ci suñ côté, jàpp naa ne ña ca war a wax danañ ci wax, bu waajee tëju danañ tëju, xool li nga xamante moom la ñu war a liggéey, ñu liggéey ko.
Macky day ñëwaat fan yi wala du ñëw?
Man loolu moom moo xam.
Waaw, mais loolu am nga ci notion yu leer.
De lu tax ma am ko ci, man maa la ko wax.
Fa nga bokk.
Leen li ci, waaw d'accord, leen li ci dolli ko mooy Dàgg naa li ci ëpp doole te ëpp ci solo mooy ñoom ci seen jëmmi bopp, muy waa Pastef ñoo yor liggéey bi.
Yow yaa ngi déggante ak moom sax téléphone.
Liggéey bi mooy département Mbacké lim soxla ñoom xam nañ ko. Ngir Yàlla bu ñu war askan wi, buñ dem tëdd di nelaw bañ ne wate luwaa rek nga yëkkati sa loxo. Ngir Yàlla nañu dimbale ci loolu buñ ñu ko defal.
Loolu de moom yéen a ko daan def.
Waaw d'accord, moo tax ma ne ñoom bu ñu ko def, ndax changement la ñuy wax ba nëgëri. Beneen bi ci topp mooy nañ fexe ba njàng mi baax, napp gi na baax, mbay mi na baax aussi itam.
Surtout loolu.
Man loolu laa leen di ñaan. Nañ ko respecté te téye ko. Fexe nag ba bàyyi tey réew mii di Sénégal, nañ ba nit ñi wax seen xalaat, ndax dañuy réewum démocratie la.
Effectivement.
Àddina loo gis ay xalaat a koy doxal. Mais xalaat yi ñuy waxee nañ ko waxee ci loo xamante ni tey kilifa gi nga xam ma nga toog ci néegam wala ci saalam mën koo déglu.
Surtout.
Ci yar, ci teggin. Politique du loo xamante dañuy ñëw rek wax bu ñaaw, jëf jonte bu ñaaw amul solo. Ndax tey jii tey ku ko ci def ak sa morom suba da ngeen dajewaat. Tey kuñ ne woon Barthélémy Dias dana tàqali ko Ousmane Sonko nga weddi.
Effectivement.
Te tey ji lañ sequl mën naa ne biñ tàqali ko lépp mu ngi ci internet bi ñëpp di ko gis.
Waaw.
Loolu du àddina. Tey jii kuñ ne woon tey ñun APR danañ dem ba ànd ak PDS, ngeen ne déedéet. Kon rik ngir Yàlla li ci des ci suñu kanam nañ ko rafetal.
Effectivement.
Beneen bi topp, kilifa diine yi nañ leen jox cër. Man li ma gëm mooy bu ñuy joxe exemple ci ñoom, nañ joxe exemple boo xam ku ko dégg ay li ñëwee ne lii lu ñu war a roy ci ñoom la. Tey jàpp naa ne ñoom nañ doon demlantee ak a dikkalante ak a tuddantey doom, exemple boobu la ñu war a roy ci ñoom.
Waaw, loolu de mooy wér.
Mais pas tey ñuy jël ay kaddu yoo xamante ni méngoowut ak yooyu di ko wax ci ñoom. Loolu it nañ ko bàyyi xel, loolu laa wax. Beneen bi topp na, maa ngi woo képp ku may déglu ci mouvement Dige Bor la.
Mouvement Dige Bor.
Waaw, maa ngi ciy woo ñëpp. Ndax it askan wi li ñu leen dig bari na lool.
Mouvement Dige Bor la.
Li ñu leen dig bari na lool.
Ah, moom kay dañ doon diggee rek.
Dañ doon diggee rek.
Waaw, ñoom
Macky Sall yàq na lii, Macky Sall def na, Macky Sall def na lii. Nee naa leen département Mbacké bi.